Serigne Mbacké Djilass tey dafa fas yéene doxantu ci àll bi pour leeral ñu ay mbir rek. Mooy Serigne Mbacké Djilass, fils de Birame Diouf. Mooy Serigne Mbacké Djilass, fils de Birame Diouf, ñoo doxantu ci digg àll bi nag. Amiin. Asalaamaaleykum mbokk internet yi di seetaan, ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar, ñu ngi leen di bëgg di leen ziar bu baax a baax. Jëm ji nag ñu toogal ni kenn dootu leen ko présenté, mooy Serigne Mbacké Djilass. Ñu fekk ko tey ci àll bi, fas yéene waxtaan ak moom xam-xam ak ci làmb yi weesu.
Waaw, macha Allah, sëriñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di nuyu bu baax it waa Sénégal yëpp, di nuyu bu baax it waa bitim réew yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Al Bachir, yàlla na ko sa borom bàyyi ba liggéey bi ñu yéenee liggéeyal maamam Sëriñ Touba mu defe ko ni mu ko bëggee. Di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yëpp, bàyyiwunu kenn. Di nuyu bu baax it waa Jilaas gépp, su ma jiitalee sama wajuru tedd bi Alaaji Biram Juuf Jilaas, président tous les saltigués de Sénégal. Bàyyiwuma Jilaas kenn, jël naa nuyoo Jilaas bi yëpp teg ko ci loxoom.
Dëgg la.
Di ñaan suñu borom it bàyyil ñu ko fi ba yéeneem ci njaboot gi ak yéeneem ci jullit ñi mu defe ko ni mu ko bëggee.
Amiin, amiin.
Barkeb Serigne Touba.
Amiin.
Di nuyu bu baax it xalifab Serigne Saliou Touré, muy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Di sunu sëriñ, di sunu jëwriñ, di sunu lépp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal.
Dëgg la.
Yéen bii ko sëriñ bi yen, yàlla na ko sunu borom kàttanal.
Amiin.
Ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni mu ko, ba ni mu ko soobee mu defe ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi nuyu bu baax a baax kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Di nuyu bu baax it sunu jéen jëwriñ joo xam ne ñu ngi rafetlu ab liggéeyam lool, mënuñu ko cee bañ a ñàkk dugal. Muy Serigne Modou Touré bu Touba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, te di ko jox wàcc waayam, di ko safoo bu baax it, di ko wax ni gis nañ liggéey bi, ñu ngi koy safoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla doole ko taxaw te sàmm ko, sàmm njabootam, barkeb Serigne Touba. Jërëjëf.
Serigne Mbacké, gis nañu ne lamb yi weesu yëpp gisuñu la ci stade bi nga wàcc.
Waaw, loolu sax de moom mën nañ cee sori lool lool lool, ndax man ak làmb moom kenn ku ne xam na sama diggante ak làmb. Waaye nag lépp maa ngi koy sante Alaaji Biram Juuf Jilaas, ndax su ma ñemee làmb di ci def ay preuve, Yàlla ak jëmmam la. Maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko suñu kanam.
Amiin.
Nuyu bu baax it mbër yi nga xamante ni dama leen di ngemb yëpp. Duma tudd kenn nag, ndax ku jaboote rek da ngay yaatal. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ku dégg sama kàddu rek di nga xam ne yaa ngi ci biir nuyoo bi. Waaw, làmb yi jàll nag wàccu ma, waaye liggéey naa ci liggéey yu mucc ayib,